Jërëjëf.
Dëgg loolu la daal.
Merci beaucoup.
Waaw.
Donc loolu aussi lu am solo la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne TikTok du pour saagante wala du waxante lu ñaaw. Moo tax it procureur jël na ci ay mesures yu am solo, mu ngi noonu. Jiboy.
Waaw.
Aïssatou Penda Diop, sunu yaay ji, waxoon nañ ci bi passé que ni dañu ko arrêté. Moom tamit li ñu koy toppee moom mooy injure publique. Kii di ex mari bu yaa Lissa Tine moo ko porté plainte, muy Modou Yade. Waaye nag jokkoo naa ak ki nga xam ne moo di borom këram, fekkoon ci réew mi bi mu koy bi ñuy jàpp jabaram, soxnaam, moom Ousseynou. Ci ay propos yi ma wax, nee na daf ko fekkoon muy woon Nouakchott. Donc mu dégg ko, muy jéem a contacter Aïssatou pour jot ko, mais mënu ko jot. Woo na ko sax, woo na ko 2 jours, je sais pas, pour jéem a déggante ak moom, mais mënu ko jot. Par la suite la woo mbokk Aïssatou yi, sañ ko wax que ni c'est vrai, li nga gis ci information yi am na, Aïssatou dañu koy ay arrêté parce que li ñu koy toppee moom mooy injure publique, dañu ko porté plainte. Moom Ousseynou jóge na Nouakchott démb, tey si démb ci guddi la yegg si ci réew mi, donc war a dem nag taxaw borom soxnaam. Laaj bi nag moom mooy Aïssatou Penda Diop yàgg na wax ci site internet, mosul def dérive. Lan la war a manqué ba li mu doon def ci plateau yi, amoon chance wax ko ci plateau yi, TikTok yàqal ko ko à la fin? TikTok, est-ce que amul poise, amul cat bu ci nekk ci booy?
Xam nga wax naa la ko.
Waaw.
Bu yàgg dañ koy waxaat rek.
Waaw.
Parce que Aïssatou moom, ku ko xam xam ni ci ñun la bokk.
Waaw, dëgg la.
Aïssatou suñu ñoo bokk lépp.
Waaw.
Du dëgg, suñ jigéen la, suñ sœur la, suñ lépp la. Mais yow dañ fee yàgg a toog, ma ne la Aïssatou fi ma ko gis ak fi mu nekkoon nekkul benn. Moom sax mere woon na ma si ba woo ma daal wax ay waxam.
Fan la nekkoon?
Non, fi mu nekkoon mooy esprit grandeur bi mu amoon. Moo ma ne ma laaj la ko. Lan lañ koy woowe moom?
Aïssatou.
Waaw.
Seetkat.
Ah.
Seetkat.
Vaillante.
Waaw.
Luy vaillante?
Seetkat.
Seetkat.
Waaw.
Waaw, seetkat buy wax waxam lan lay wax?
Day wax lu ñëwagul.
Ah.
Day wax lu ñëwagul, lu ñëwagul.
Liñ ma wan lay wax.
Waaw.
Liñ ma wan.
Waaw.
Léegi seetkat bu génnee ci liñ ma wan, lan lay wax? Génn nga ci contexte seetkat. Xoola, xam nga lu la booleeg maayeg bi.
Waaw.
Comme ni mu ko daan defee, xam nga da daan ñëw ni liñ ma wan nañ génne sarax, da ka daan def. Révélation da ka daan def ne buñ bàyyiwul nangam nangam dina am, te Yàlla da ko daan dimbale. Loolu noonu la daan demee. Am na wala amul? Ba pare fi ñu nekkoon fa la nekk. Ndax nit mus na koo xool rek ñime koo yab. Nit da daan gis muy live, du ñemee dugg si live bi. Man lay ñëw sax wax ma naan ma seen maire bi, xam nga rek ay affaire am dama ko rus, est-ce que bu ma ko woowee wax ko nangam du ma wax nangam. Ci ragal ko. Parce que chaque jour ma répété ko ne la naka la tuddati jaañnaar.
Waaw.
Jant ci kaw rek la mën a nekk am darajaam.
Waaw.
Bu wàccee suuf rek darajaam jeex na. C'est-à-dire nee naa la au TikTok day lekk personnalité.
Day wàcc sa grandeur.
Non, am na ñu baax ñu fa nekk. Mais sometimes TikTok day lekk personnalité. Man mii, est-ce que gis nga ma TikTok? Xanaa ma taal sama TikTok nekk ci.
Waaw.
Parce que nee naa bëgg naa live TikTok, mais bu ma ko doon def day am ay tête yoo xam ne dama leen di woo ba ñu wuyu ma, ba ñu nangu ni live bi mën naa am ma live ko. Parce que man dugg naa fa ba taay di dugg si nit, nit fekk ma fa di ma saaga. Di ma saaga ndeyaa.
Waaw.
Di ma dépassé ko xam ne xaw ma la, xamaanu ma la. Dañ daan live man ak yow sax, ma ne la gis nga ñii di commentaire nii, di bind, xëy na liñ leen fayalee moo lewul, mais duñ la fayal ba mu lew nga ñëw di ci bind nonsense. Du dëgg. Mais dama ne Aïssatou mi ngi doog a am ndog, te jàpp naa ni ndog-ndog bi bu ko Yàlla teggilee du ko amaat. Waaw, parce que xam nga tey maam Abdou daf ko daan wax, nee na boo jiitalee ay xar romb ay tool, lu mu gaaw gaaw benn xar dina dugg ci tool bi, loo gaaw gaaw dina ci tibbu ñaxu jàmbur, mais boo duuree delluwaat ci rangu xar yi. Kon defe naa ni Aïssatou bu dellusee dina xoolaat fi mu nekkoon ba tax nit ñi xam ko. TikTok da ko yàqal, mais defaru ko dara, te li mu am YouTube moo ko ko may.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Waaw, mais dama jàpp ni comme ça bu ñëwee ñu waxtaan ak moom ci mu ni mu ko daan waxee ni liñ ma wan mooy vaillante. Réew mi balaa tubaab yi di fi ñëw, est-ce que xam nga amoon na saltige?
Waaw.
Amoon na saltige.
Yuy génn di prédire di wax.
Amoon na ndey jàmboor.
Waaw.
Amoon na jaraaf.
Ndey ji jaraaf.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Amoon na grand sëriñ.
Waaw.
Saltige moo daan xool luy ñëw ne nangam dina ñëw. Grand sëriñ moo daan Yëfu diine bi.
Aar, waaw.
Diine bi.
Waaw.
Jaraaf moo daan nekk buur beeg yooyu di def. Léegi dama lay wax ne la loolu su suñu aada la bokk. Mais bu fekkente ne sëriñ tariyaax ak yooyu dafa contexte ba dafa tegu su suñu aada ñun. Léegi sometime ku wàcc contexte bi, est-ce que ñun war nañ laa vie?
Waruñu la seetaan kay.
Ah?
Waruñu la seetaan.
Waruñu la seetaan. Wax naa la benn wax boo xam ne gis naa ñu bëri pirate ko dem di wax, wax dëgg Yàlla di wax seen wax yooyu. Mais loolu garaawut. Dama ne la man maa la internet beneen dund la bu bokkul ak Sénégal.
Boo xam ne waruñ ci woon bokk ñu.
Ah?
Boo xam ne waruñ ci woon bokk.
Déedéet, internet jën la bu ñu indi. Bi ñu indee jën bi dindiwuñu yax yi, dañoo ñëw rek di ko lekk ñun.
Moo tax mu ñuy gaañ.
Wa non, ñenn ñi moom day jam seen put. Di dañoo jën bu ñu la ko joxee da ngay xool yax yeeg yooyu togg ko ba mën a dindi jën yi doo koo bulet. Mais ñun dafa ñëw rek ñu bulet kook yax yi.
Day am yax, waaw.
Yaa ngi dégg, mooy internet. Ñun xamuñu luñ ci war a jël, xamuñu luñ ci war a bàyyi. Du noonu. Mais ma ne la internet beneen àdduna la bu bokkul ak Sénégal. Sometime ñu àtte ci nit, tëj ko ci, tas fi jabaram, tas këram ci internet. Léegi nag boo defee loolu yépp ba pare, vrai àddina bi bu ñëwee moom information bu mu lay indil, sa information daf ciy bokk, yow def la fenkat, da lay def fenkat. Waaw.
Waaw.
Xam nga information TikTok ak YouTube ak internet mën na laa yëkkati aj la ba nga tolloog Bassirou Diomaye Faye.
Waaw. Ci daraja.
Waaw. Mais nag gis nga information àddina, bu àddina di joxe information dala ciy joxewaale yow. Bu joxee information àddina, yow da ngay dugg ci actualité bi te fenkat la la fay def. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax?
Waaw.
Kon gars yi dañoo war a moytu internet. Yow mii sax da ngay gis bu ñuy ñëw ma ne la booy, dama bëgg di xam sometime ma woo ki yore affaire bi pour am information.
Ñu laaj ko.
Parce que xam nga lu daal di wax ñun tey internet baax na wala baaxul?
Waaw. Am na njëriñ.
Waaw. Ci kaw lan, ci kaw lan?
Ci kaw nga jublu ci def lu baax.
Déedéet, xala ma wax la dara, ñi ñuy seetaan nii.
Waaw.
Xam nga luñ soxla? Information.
Xibaar, waaw.
Ñun dañuy joxe information, mais dañuy yeddaale waale, yeete waale pour ñi nga xam ni àggaguñ fa pour ñu bañ ko def. Du noonu. Mais imagineel man ak yow joxe information ba pare, nit ki utiliser internet am seetaan ñu ba mu jeex, doog a jëlaat téléphone am, allo woo maas maas Jimbo rek Jaañ Naar laa doon seetaan, waaye ndax li ñu wax dëgg la?
Loolu kay ñëpp la.
Léegi rek ngay léegi information da ngay gis ku la seetaan ba pare woo nit di ko laaj ndax yow wax nga dëgg.
Même télé waaw. Même waaw.
Kon moom da doon bànneexu ci yow rek.
Waaw, dëgg la de.
Waxal rek.
Waaw.
Léegi bu yàggee tuuti nit ñi dañ lay jàppee ray temps. Xaaral ma ray sax. Mi Jimbori amul benn njëriñ lu ajam ngooñ munu koo wax. Te dama ne tey dama lay wax benn affaire, internet ñëw na de. Mais xoola ñi nga xam ne amuñu woon baat yépp dañoo laqatuwaale ci internet am baat. Ñi amoon baat yépp xajuñu ci internet. Est-ce que xam nga ku am baat dëgg xajul internet? Parce que tey sooy waxtaan, waxtaan bi da ngay yàq di defar. Est-ce que xam nga waxtaan da ngay yàq di defar?
Di defar, waaw.
Ñii dañuy seet fi ngay yàqee bala ngaa defar ñu dagg ko dugal ko.
Waaw, loolu viral.
Yàq say wax.
Waaw, loolu dem yoonam.
Kon képp ku am baat xajul internet. Mais ñi amul woon baat kenn daawu leen déglu, duñu wax bañ xool leen, ñoom ñoo daw ci biir internet wut baat. Moo tax baat yi ngay déglu il faut nga xam ban baat la. Moo tax léeg-léeg dañuy live fii ma naan la Jaañ, man du ma déggee wax parce que internet moo tax ma bàyyi fi ma daan déggee ñëw ci réaction. Képp ku léegi képp ku déggee gémmañ da ngay daan.
Waaw.
Ba pare ma wax la dara, ñiy ñëw ci internet bi tamit dafa bëri ñu xam ni da ngay am problème ñu woo la téléphone ne la wéef ma ma waxal la. Nan la la nit di wéefee nga koy waxal?
Pour nga défendre ko ci réseau yi.
Non, mën ngaa wax lu kontaan loo doomu aadama, kontaan loo benn parent boo xam ne bëgg na yow doomam seetaan la. Du dëgg. Mu dindi ci wërsëgam may la. Jaadu na de. Du noonu.
Waaw.
Mais la fait que nga fay ma man ma waxal la lu bon, mais naa la xeexal. Ba pare bu ñu demee ba internet défendre am, sometimes da ngay am sa nit toog ci internet di ka défendre parce que jaañaar internet am na loo xam ne bu jubee ba ne net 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 dëgg, ah man damay bàyyi, parce que dama am ay nit yu xam ni wax dëgg Yàlla su ma léeg-léeg dama naan téemaa dem liggéeyi nangam, wante ma ne bu ma demee de diw buñ koy def nangam duma ko mën a faj. Kon léegi bu njaaree yoon ni man damay dem sama yoon, du dëgg, parce que ñun dañ daan bind théâtre sonn ci ba nga ni lii lum dem fexe ba jouer ko pour yeete. Mais tey da ngay toog di ko wax, mais léegi toog di ko wax bi bu dee wax buy yeete Jaañ kenn du la déglu. Ba pare internet ñaari public moo ci nekk. Parce que nag bi mu ñëwee ba léegi, public gu yonent bi amu ci wàll.
Waaw. Amu ci wàll de.
Xam nga lu tax?
Wéet na ci de.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Tey ma wax la dara, internet dañuy nga baal ma ci wax ji.
Waaw.
Te dañuy wax lu dul dëgg dugal ko pour mu dox.
Waaw.
Xam nga titrage bi day fen ñu dugal ko.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Kon foofu public gu yonent bi amu fa wàll. Léegi buñ ko dugalee tamit liy nekk ci wax ji te bu tey bu fekkee ne moom internet dafa bëgg kuy fen dugal ko pour mu dox, est-ce que ñun mënuñu ci woon làq dëgg yonent bi pët xalaale ko nax ko? Mun nañ koo nax, mais ñun dañ ko waroon a nax, mais moom moo ñu nax. Parce que yow da ngay naan noo Jaañ Naar tay ma yàqate ko nangam pour mu dox rek, nga toog yàqate Jaañ, yàqate, yàqate, yàqate.
Waaw. Waaw.
Xam nga rek mu dox.
Waaw.
Bu doxee beneen yoon ci lancé boobu nga nekk ngay continuer waat tey.
Uf ngay nekkaat. Waaw.
Tey xoola li ngay daj ci yàq muy dox, boo ko dajee ci defar, barki rasulaay day dox. Bu ñu demee ba gàmmu ak màggal ak yooyu yëpp, nit ñi bu njëkk ba journaliste ci kër xalifa généraux bi la doon nekk.
Waaw.
Bu ñu demee ba journaliste nekk dootul seeti sëriñ, du seeti ku sol lu baax.
People bi lay seeti rek.
Waa people sama classe gii lay dem fekk fañ ne mu dajaloo fa nee na pour ut fii.
Ñoom Maam Ndiaye ak ñee. Waaw. Fañ dal. Waaw, loolu moom dëgg la moom loolu.
Du dëgg. Kon tey li ñu gëm ñun te yaakaar ko, te ku dee ñu dem ci di la ñaanal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, xanaa am loo ñun ñii ñëpp mun nañoo fi daaw suñ bopp ci internet ba nga xam ne boo dee dem àjjana. Xam nga nooy def? Seetal sa lu bon lu nekk ci bopp, mais munoo koo faa bàyyi ba pare yoru kurus di kocci kocci.
Waaw. D'accord.
Comprendre nga li mu la wax?
D'accord.
Waaw, mais penc mi nag ñun ñëpp am nañ droit ku ci indil naka su dul noonu ñu wax la ne li nga indi day xeeñ ba sama kër, kon xet gii dañ koy dindi. Mooy ngay wax lu xam ne xale yi dañ koy roy, xale yi dañ koy def. Xam nga am na ko xam ne da chaque jour ma ne la bàyyi naa ko, parce que li mu doon wax noonu sama doom bu jigéen da ko capturé léeg-léeg di ma ko wax naa ma papa yow kii nee na la nii, nee na la nangam na, nee na sax yow xam nga ni mu koy waxee noonu laa xool, waxuma ko dara de, dama ne ko bul waxaat loolu, mais kooku dama ko faa bàyyi mukk, parce que danaa ma saa boo génnee wax di nga dégg daali.
Waaw. Waaw.
Xaw ma daali mooy lan, moom xamul daali sax, nee na di nga dégg daali tey, daali démb ak daali masaaya. Daali boobu muy utiliser moo boobu bu xamoon daali, xam nga daali ci lu baax lañ ko daan dégg làq pour annoncer ko nit ñi dégg, mais daaw ñi làq lu bon pour nit dégg.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord. D'accord.
Lii nag suñu yëf la. Procureur tamit li muy def nii gënuñ cee yay, daf ñuy defaral rek. Du dëgg.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu ko bàyyee tamit ñun ñëpp ay yàqule rek. Loolu mooy wax bi quoi.
Jërëjëf.
Waaw, mais nag ñi fa nekk noonu man dama ñaan comme ñi ngi doog a def yooyu. Vraiment su ma sañoon ñu dellu seen kër yi, wax dëgg Yàlla, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, te gaa yi defar seen toogaay, parce que procureur nekkul moom moo ñu waroon yedd, ñun ñoo waroon a nekk ci lu baax ba nga xam ne moom day soxla lu baax.